Ñu ngi leen di présenté Serigne Dame Diop, mu bëgg a wax ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe réew mi ak feebar bi fi Yàlla wàccee. Bisimilah Serigne Dame, ñu ngi lay déglu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk jullit yi Sénégal ak mbokk jullit yi àdduna bi yépp, di dellu di sant Yàlla bu baax a baax, di wax ci loo xamante ni ci suñu xol lañ ko jëlee di ko wax. Wax ji nag mooy ñun ay jullit lañu, te jullit bu nekk dafa war a nangu ndagalu borom bi. Jàngoro ji ñuy wax coronavirus lëmbe na réew mi, wante nag sunu borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko wàccee, te ñun ay jullit lañu. Li mooy suñu ngànnaay mooy ñu dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moo ñu ko teg. Bu ñu tee ñu di jaamu Yàlla comme niñ ko daan jaamoo Yàlla. Maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi ñu naan Sénégal dañoo tere julli jumaa yeeg wàccee kaamil yi. Man de rafetluwuma ko, dama bëgg ñu delluwaat ca jumaa ya ak jàkka ya di fa julli. Ajuma jii di ñëw dama bëgg ñu bi jumaa yi julli fa, ñaan Yàlla mu teggi jàngoro ji, ndax jàngoro ji kat bu mu tax ñu bàyyi julli yi, ndax suñu mag ñi fi nekkoon bu ñu jàqee dañ ñaan julli ji jumaa, ñaan Yàlla wàccee kaamil yi. Ñun nag tey jii ne ñu buddee poussé bi bëgg mu réer, buñ ko def, ndax boo dee xool julli gi, sëñ Bàmba bëggoon na julli lool ba mu jaraloon ko mu julli ci géej ga. Seydi Hadji Malick ñaata jumaa la fi defar fii, joué yaa ngi am xadra yi chaque jour. Loolu buñ ko bàyyi, bu ñu ko lenn tax a bàyyi, nañu dem continuer julli jumaa, lal mbalaanu wasifa yi, xadra, ñaan Yàlla suñu borom mu teggal ñu jàngoro ji. Bu ñu ko defee mu teggeeku, bu ñu ko dara jël, parce que Sénégal ñun loolu lañ ñu xamee, muy jaamu Yàlla. Bu ñu la jàngoro ji ni Yàlla moo ko fi indi, jàngoro la joo xamante ni Yàlla moo ko fi wàccee, te bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko teggi ci kàttanu borom bi. Ñun jullit, lan mooy suñu ngànnaay? Mooy ñaan Yàlla. Te kon ñaan Yàlla bu ñu ko bàyyi, jaamu Yàlla ji nga xamante ni mooy julli, mu bokk ci nga xamante ni Yàlla da koo digal. Mu ne nit ki bu demee ba tëdd ci lalu hôpital, xanaa kon borom bi teggal la ko foofu, te borom bi dañ la boo demee ba tëdd ci lalu hôpital, boo amee sax xel ngay julli. Kon julli gi buñ ko bàyyi, nañ dem julli ci jumaa. Bu àjjuma jotee ñu dem dafi ci suñu xadra, nañ ko daan defee nëpp. Waaw, léegi nag lan laa bëgg a waxaat mooy rey gi nga xamante ni gis naa ko Sénégal, mu metti ma lool. Président, bu fekkee ne message bi jot nga ko, peine de mort laa bëgg nga indi ko Sénégal. Ku rey nit ñu rey la, parce que ni ñuy rey jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu yaay, ñu war leen a teral. Nga gis nit ki sàkku jigéen ba pare, njaaloo ba pare rey ko, lu gën a bon a ngi lool. Loolu dañ cee war a jóg. Ki ko def dañ laa war a rey. Amul doomu kilifa koo mën a doon, boo reyee nit dañ laa war a rey, teg la ci pénc mi rey la comme niñ ko daan defee. Maa ngi jégalu nag, mais nag lii may wax sama xol laa ko jëlee, te damaa bëgg ku jot vidéo bi nga partagé ko, dimbali ma nga partagé ko ba ñi nga xamante ne war nañ koo jot Sénégal mën a faj lii, parce que ñun lii lu ñu metti lañu. Dañoo war a continuer ni ñuy jaamoo Yàlla. Tawat gi bu ñu tax lenn, te tawat gi ci kàttanu borom bi bu ñu jaamoo Yàlla, Yàlla dinañ ko teggil. Maa ngi jégalu nag, Yàlla Yàlla defal jàmm, te tawat gi suñu borom dindi ko ci réew mi, képp ku mu dal suñu borom dindi ko ba activité yi continué waat ci barke yonente bi, barke alxuraan.